Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News, daleen ak jàmm. Am nañ mbégte ak kontaante di waxtaanee saa su nekk li gën a fës ci réew mi. Comme niñ leen ko waxee fan yi weesu, dañuy def léeg-léeg ay jàngat ci société, ci actualité people, mais aussi ci lépp loo xam ne fës na rek te ñu war cee mën a wax loo xam ne mën naa jubbanti bu baax a baax lépp lu ñuy teg comme jéego ci penc mi, te itam muy lu doon lu mën a am njeexital yu baax ci réewum Sénégal. Am na benn vidéo bu viral boo xam ne sénégalais yu ci bëri ñi ngi koy partagé ñeel benn artiste muy wuyoo ci turu VJ. Yaakaar naa ni ma ko waxee noonu la, prononciation bi jaar na yoon. Moom artiste bi lee nag gis nañ ne ndaw ñi bëgg nañ ko lool, surtout xale yu jigéen ñi. Ñu ci bëri di ko topp di dem ci ay concert am. Moom aussi mu doon koo xam ne ba tey kenn déggu ko ci lu ñàkk fayda, kenn déggu ko itam ci loo xam ne mën nga ko cee xeeb. Ñu njoxt tout simplement que ne encadrement bi mu am moo baax, ndax ñun ñëpp xam nañu ne Balla Préra ak Worey Thiam ñoo di ay waajuram, kon encadrement bu baax moom mënu koo ñàkk bañ a am. Ñu gis nag benn vidéo bu viral comme ni ngeen ko waxee, am ci benn concert bu mu nekkoon, benn xale bu jigéen daw lëngu ko comme niñ koy defee rek entre fans ak ki nga xam ne moo di staram. Waaye nag mu am ci benn geste boo xam ne neexul benn yoon VJ bi nga xam ne moom la mbir mi concerné, ndax xale bu jigéen bi ci li ñu gis mel na ni da koo foon ci gémmiñ. Ngeen baal ñu ci kàddu gi, waaye dañ bëgg a leeral, bëgg cee def jàngat, moo waral dañuy jaar ci digg bi. Lu ni mel nag waral moom ci boppam, moom VJ, am benn comportement boo xam ne sur scène wane na clairement que ne mbir mi neexu ko, ndax doxalin bi nga xam ne xale bu jigéen bi am na ko vis-à-vis de lui peut-être lu ko bett la, ndax nag fans ak artistam yàgg nañ di seq yenn yi, waaye bu ni mel sénégalais yu ci bëree bëri ñaawlu nañu ko. Moo waral réaction bu VJ moom lee ñu bëri dal di koy comprendre. Tout d'abord laaj bi ñuy samp mooy bu doon VJ moo def lu ni mel, am benn fansam buy daw di ko song di ko accolade, moom mu jëflante ak moom loo xam ne dëppoowul ak suñu ay mœurs, suñu ay valeur, moom VJ mu def comme li xale bu jigéen bi defoon, fon ko wala mu jël ay loxoom teg ko foo xam ne waru ko faa teg. Ndax bu boobaa d'abord féministes yi duñu jugandoo ñoom ñëpp insurgé wu contre moom bu fekkonte ne xale bu jigéen ba mu ko def neexu ko. Wane na ne itam VJ ni mu doxalee ak moom kontaanu ci benn yoon, ndax lu ni mel kenn mënu koo qualifier neneen lu dul harcèlement wala agression et aussi attentat à la pudeur. Tey jii VJ la ñu ko def, góor la, bu doon jigéen la, laaj bi ñu samp mooy ana naka la fay demee. Muy nag mbir mu am solo di refléter encore une fois fi suñu société toll ci côté bii, muy lu ñu war a jug taxaw ci, ndax dañuy faral di ko citer, professeur Massamba Gueye day faral di wax naan aw pénc bu ñu ko surveillé wul, am valeur yu ñu fa def, waajur yi def seen liggéey, école bi mottali li ca des, dañuy dem ma dem ba nga xam ne lépp lu ñu tëggoon muy lu baax lu war a jëriñ askan wi mu war a feeñ ci penc mi itam day mujjee dégradé wu, te bu boobaa itam la muy jur ca askan wa ay lorange dong lay doon, te li mu mën a yàq mu ëpp fuuf li mu mën defar. VJ li nga xam ne xale bu jigéen bi def na ko day wane encore une fois ne suñu société bi lee kersa bi nga fiy wàññeeku bu baax a baax. Dem nañ dama dem ba bëri na ci, du ñëpp nag, ay xale yu jigéen yoo xam ne amatuñ kersay def yenn yi ci penc mi. Bu njëkkaan jigéen daan na sax rus ba mu ragal di daw di songi ji góor, ndax day xalaat ne bu ko songee seeni yaram dina laalante, te bu boobaa dina am ay cëram yoo xam ne dina tegu ci kawam, te bu boobaa lam cay jëlee du ko neex, ndax kat jigéen boo xam ne duggagul ci néegu sëy day am kersa lool ci yenn yi nga xam ne dañ koy laal muy ay cër ci mooma, ba waral le plus souvent boo koy jege sax dafay moytu wala boo ko muy daw lépp loo xam ni mën na koo laalale ak lool. Waaye nag dañoo gis jamono ji ne ci société bi dégradation des mœurs ci côté boobu bëri na ci lool. Kenn weddiwul nag ne fans ak artistam wala staram en général nii lay demee, waaye léeg-léeg day ëpp. Ñun Sénégal dañuy faral di wax ne suñu raxas day fëq ndab. Mën ngaa accolade sa artiste, mën nga ko téye ci loxo, lëng ko, fotowu ak moom, waaye dem bay ngeen baal ñu bouche à bouche ak moom, fon ko directement ci gémmiñ, vraiment c'est abusé. Te nag moom VJ wane na carrément que ne nekkul ci mbir yu ni mel. Bu ko neexoon ku ko jege rek mu jëflante ak yow yu ni mel, te mën nañ ne sax du mujj fenn. Waajuram bu jigéen ñëpp xam nañ ko ci sell gi nga xam ne mi ngi koy wax di ko jëf.
Mais aussi di ko digle saa su nekk moom Ourey Thiam. Loolee moo waral ñu gëm ne moom VJ loolu yokku na ko yóbbu ci xale bu jigéen bi acte bi mu posé, mu daal di koy métti, daal di koy naqari, ndax bañul benn yoon koo xam ne dina ñëw lëng ko baa mu séq ak moom ay accolade, waaye ci loolu dong lay yem. Yu mel nii nag moo tax war nañoo seetaat bu baax penc mi naka lañ koy jubbantee. Jubbanti bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko, daf cee soxla ndaw ñi, jeunes yi, jeunesse bi lañu soxla ci bépp fànn. Jigéen ñi ñi ngi ci biir, góor ñi kenn demul ñu des. Bëri na ci ay góor ak jigéen, ay ndaw ñoo xam ne benn objectif dong la ñu am, mooy projet bii Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko daal di woote, ñu jàppale ko ci, dimbali ko ci ba nga xam ne dañ ci am résultat yu satisfaisant yu ñëpp di xaar. Waaye ndaw ñooñu mën nañ ne bëriwuñ trop. Bëri na ci ñoo xam ne jamonoy campagne ak bi Macky Sall Ousmane Sonko doon tar dëggantaan, ñi ngi woon ci mbir yi topp ci. Waaye ñu ci bëri itam demuñ ci woon par conviction, bëggoon nañ Ousmane Sonko, waaye du moment où yéeg na au pouvoir rek dañuy delluwaat nekk ca la nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ca lañ war a nekk. Jeunesse nag mooy defar réew. Yeneen réew yi boo ci mënti dem, da ngay fekk seen ndaw ñi ñi ngi xool naka la ñuy jàngee ngir yokk seen xam-xam, naka la ñuy def ngir gën a nekk ay ingénieur ci li nga xam ne ci la ñuy yëngu, naka la ñuy def bay créer luy mën a indi développement ci seen réew. Ndaw ñi ñi ngi leen di tàggat ngir ñu utile, maanaam ñu amal njëriñ seenam réew. Ñaata ndaw ñooy yeewu ci réewum Sénégal toog di xoolante? Ñaata ndaw ñoo war a xëy dugg ci entrepreneuriat, ñu jàppale leen ngir ñu gën a mën a développer suñu Sénégal gii? Mais da ngay gis souvent que ne caaxaan bi, ñu waxante dëgg, moo ëpp fuuf suñu Sénégal gii. Ñun sénégalais souvent dañuy bëgg am koppar te duñ ci sonn, duñ ci daj coono, muy nag lu mënut a nekk, ndax tepp-tepp moom ngay def ba ëllëg suñu borom tijjil la ay bunti xéewal. Loolu moo waral kon suñu jeunesse bi war nañ koo gën di conscientiser. Souvent di addu ci mbir yu mel nii, ñu ciy dégg ay ñoom professeur Massamba Gueye ak ñu mel ni moom, ñoom sociologue Djibi Diakhaté, dina ci baax lool. Waruñ di gëj di génn, waruñ di gëj di wax, war nañ leen di teewlu saa su nekk ngir ñu ñuy delloosi. Kenn bañul divertissement, kenn bañul loisir, ku ne am nga ci droit, ku ne am nga liberté wu daal di koy def. Xoolal rek réewum tubaab yi, exemple bi ñuy jël mooy ci lu ñeel wàllum football, ñëpp a cay dem, stade ya day fees dell, jëndum maillot bi, bracelet, écharpe ak yu ni mel yépp day indi koppar gu bëri yoo xam ne day dugg ci club bi, ñoom itam ñuy fayaat impôt, maanaam daal luy duggaat ci état bi la. Te ñoom ñay ñëw ci stade yi di seetaan si, ñu ci bëri dañuy dem liggéey seen liggéey ba noppi doog a ñëw jublu ci loolu nga xam ne seen loisir la, ñoo ko moomal seen bopp. Waaye ñun Sénégal dañuy fo, te fo mi ñuy fo moo ëpp fuuf temps bi ñuy jël jagleel ko liggéey. Ku ci liggéeyewul, yaa ngi ci TikTok bi, yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Ñu ci bëri nekkuñ ay créateurs de contenu de, déedéet, seetaan ndong lañ ciy def en longueur de journée, maanaam yow du matin au soir amul lenn loo am comme loo produire pour réewum Sénégal. Non, sori na sax loo produire pour sa bopp, amul lenn loo jug ne lii xaaral ma jug def ko ngir mën a am loo xam ne mën naa cee sukkandiku sax ngir faj samay soxla. Te képp koo xam ne yaa ngi liggéey rek, nga xam koo nga ñàkk koo xam, yaa ngi contribuer ci état bi ni muy doxee, réew mi ni muy jëmee kanam ak suñu niveau de développement. Kon chômage bi bëri na trop, ndaw ñu ci bëri amuñ liggéey, mais ndax dañoo war a toog tout le temps di xaar état? Est-ce que duñu jóg jéem dara, xool nan lay mujjee ak suñu boroom bu ci jàppee naka lay daal di demee? Mën naa nekk de, il suffit que ñu def ci effort yi ci war. Vigie nag comportement bi nga xam ne am na ko ginnaaw bu xale bu jigéen bi defee lii mu ko def, vraiment bu doon jigéen la ñu def ko ko, féministes yi jug nañ di tëb ak a dal di wax, te xam nañ xel que ni lii gone gu jigéen gi def, muy góor comme muy jigéen, comme ci mënti woon doon ñu def ko ko, dëppoowul ak dëgg. Te nag léeg-léeg ëppal day dugal yenn nit ñi ci loo xam ne vraiment ay regret dong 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 da leen di jural. Image yi nga xam ne dañ koy gis wala di ko fësal ci penc mi, dañ ko war a seetaat bu baax, filtrer ko, segg ko ci anam bu mucc ayib. Lépp loo xam ne amalul njëriñ suñu réewum Sénégal gii, ngalawaay nañ wàññi di ko promouvoir, buñ ko mënee bàyyi sax mooy li gën. Kon nag Vigie ñi ngi koy encourager, mais surtout di encourager la jeunesse sénégalaise à ce que ñu gën a focus sur l'essentiel.
Kenn bañul, comme niñ ko waxee, loisir ak divertissement, waaye ngalawaay nañ ci jiital liggéey, ndax liggéey moo mën a suqali suñu Sénégal gii. Te Sénégal léegi da ngay dégg dëkk bi daa métti, daa métti, daa métti, waaye concert boo dem day fees del, soirée boo dem day fees ba am sax ñu dul dugg. Kon bu fekkente ne mën nañ def le tout bay lijjanti ticket bu ñu duggee ci soirée baa ci concert ak jéego buñ ci mënti def, bu ñu ko defee am tuuti investissement, mën nañ ko dugal ci projet itam boo xam ne vraiment ëllëg mën nañoo jural njëriñ, te mën naa jur ay ticket wu ticket wu ticket wu ticket wu soirée ngay dem ba yóbbaale say mag, say rakk, sa famille, say am di jàmm, dem sax bay jëndal bu la neexee tout un quartier ay ticket ngir ñu dem soirée wu artiste bu mënti doon. Waaye loolu nag li koy maye mooy tout d'abord ñuy jublu ci liggéey, doo ko jublu ci divertissement ak loisir, ndax ñun kat Sénégal dañoo jël, mën nañ ne 70% wu divertissement teg ko ci suñu kanam, 30% wu liggéey yi sax dañ koy caaxaanee, duñ ko def sérieusement, duñ ko def ci anam ba mu waree. Kon lii moo nekkoon njàngat bi gars yi bëggoon rek tout simplement ñu sottante xalaata, ndax comme ni ngeen ko waxee léegi dañuy chronique ci yu bëree bëri yu xew ci réewum Sénégal, dootuñu bàyyi lenn, tout simplement ngir ñu xool suñu penc mile naka lañ koy gën a defaree ngir kenn ku ci nekk ci ñun mën cee daal di jëlee njëriñ. AGT News.